Ànd ci également ak suñu ay chroniqueurs. J'espère que waxtaan wi dina li nga xam ne rek moo di instructif ak ñi ñu ci xam ne rek moom lañ ci àndal. Jawriñ, yow la ñuy commencé waxtaan wi d'abord. Fi ñu koy commencé nag mooy mbirum muuru bi. Keroog je pense que commencé woon nañ di ko waxtaanee, mais dafa mel ni que mbir mi dafa jël beneen tournure. Déjà la sortie de Abbé Latyr Ndiaye, naka nga ko jàngatee? Ñu bëri jàpp nañ ne éventuellement que ne sortie bi quelque part mu ngi wax que ne Ousmane Sonko war na xoolaat ni muy waxee, waaye moom it war na xool bu baax kàddu yi nga xam teg na ko ci premier ministre.
Waaw, ñoo ngi yeesluwaat di jéggalu quoi, parce que olof dafay jaawale ñett. Muy ragal ak moytu. Ak wormal. Yàlla rek la ñuy ragal. Mais seytaane dañ koy moytu. Kilifa tamit dañ koy wormal. Donc nañu wormal kilifa dëkk bi quoi, muy ci saayir ak ci baatin, parce que kilifa lu mu tuuti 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 kilifa la. Te abbé li mu wax dëppoowul sax ak doctrine li nga xamante ne mooy doctrine christianisme, parce que doctrine christianisme dañ ne bu ñu la mbéjee ci lexu ndeyjoor bi, joxeel ndox lexu càmmoñ bi ngir bañ a fayontoo. Loolu mooy doctrine christianisme. Rawatina nag nga dégg kàddu bu jógee ci kilifa, muy kilifa dëkk bi, parce que Ousmane Sonko kilifa dëkk bi la, c'est le premier ministre du Sénégal. Bu fekkee ne dafa wax, yow wax ji nga déggee ko noo xamante ni da ngaa jàkk ni da ngaa ragal ni tegginewul, du wax ji ñàkk teggin tamit nga koy tontoo, parce que loolu mooy répondre le feu par le feu. Te kooku benn diine jàngalewu ko. Te bu ñu déggee waxi Ousmane Sonko, tooñul kenn, xasul kenn, saagawul kenn, ñàkkul respect kenn. Dañ koo laaj, dafa am lu fi xewoon, ñu laaj ko ay xale yoo xamante ni dañoo am problème ci ay institution yoo xamante ni à cause de seen muuraay moo tax ñu amoon fa ay jafe-jafe ba mënatuñu fa jànge. Mu ne loolu jaaduwul, parce que constitution sénégalaise laïque la, te dafa jox droit à l'éducation ak képp kuy doomam. Ak religion boo mënti nekk ak foo mënti féete. Am na lu fi xewoon nag, mais dootuñu nangu mu xewaat fii. Am na lu fi xewoon, mais dootuñu nangu mu xewaat fii, te dinañ ci taxaw. Loolu la wax, mais loolu waxul sax problème religion, waxul problème mu manque respect benn institution, manque respect benn nitu diine. Lan moo tax réaction abbé bi? Et puis ci phrase am bu ma koy lire lu bari, dama ciy gis lu ñuy tuddee comme daal ku ko xeeb, comme ku xeeb
Premier ministre.
Waaw, ce petit kii man laa ciy retenir, mu répété ko lu bari ci biir lettre bi. Te mu nekk loo xamante ne xaw na ma jaaxal daal, comprendre nga?
Ok.
Donc ñu moytu parce que di heurter sentiment wu benn nitu diine wala sentiment wu benn croyant, ñu moytu di ko heurter, tu vois, wala loo xamante ni daanaka du dara, comprendre nga, nga wëlbati ko fekk mu nekk loo xamante ne après li ciy juddoo day kenn dootu ko mën a contrôler, tu vois. Donc tey jii bu ma xoolee mu ne phrase boobu dama gis mu répété ko lu bari, daanaka xaw na ma jaaxal trop quoi. Donc tu vois, te nekk na lu nga xamante ni vraiment.
Mais est-ce que jawriñ jàngul par rapport, parce que on voit que le premier ministre Ousmane Sonko saa bu génnee rek dafay def tollé. Gisoon nga ko ci l'affaire Jean-Luc Mélenchon, ñu bàyyi ko foofu def grand théâtre, te également gis nga coow li fan la mujj.
C'est la même chose moom mooy répété wu. Xam nga keroog ak
Oui.
Jean-Luc Mélenchon, Ousmane Sonko dafa am lu mu wax. Waxul ni day protéger góor jigéen yi, waxul ni góor jigéen yi da leen di protéger.
Oui.
Dafa ne góor jigéen yàgg na am Sénégal, société bi toléré ko, mais mariage entre góor jigéen Ak acceptation, maanaam xam nga góor jigéen li ci nekk dafa doy waar. Maanaam la politique occidentale, la modèle de laïcité français, ñoom dem nañ ba mariage pour tous, góor ak góor, jigéen ak jigéen. Dem nañ ba góor ak góor mën nañ adopter xale, jigéen ak jigéen mën nañ adopter xale. Ñoom ñu dem ba seen constitution nangu ko. Léegi ñun fii Sénégal nga xamante ne ay jullit lañ, suñu constitution ak suñu religion may nañu ñu am benn jabar ba ñeenti jabar. Ñoom seen constitution nangu ko, te boo ko defee fii ci dëkk bi mu nekk say këyit, doo dugg seen dëkk. Ousmane Sonko, maanaam révolution culturelle bi, foofu la doon waxee révolution culturelle bi ak ñoom nit ñuy imposer seen civilisation, mel ni ñun ay tête vide lañ, amuñu civilisation, amuñu valeur.
Mais est-ce que loolu jëriñ jàppoo dafa laaj processus que plutôt peut-être moom ni muy waxee à chaque fois, qui fait beaucoup de tollé justement?
Mais indiwul question bi, xale moo ko intercepté. Laaj ko ci question boobu, mu répondre ci question boobu. Daal ne c'est à rectifier. Mais fii am na lu fi xewoon, est-ce que wax nañ ko? Yaawu Salim yi tëjuñu ko fi woon. Ban cause moo tax ñu tëj ko fi? Yaawu Salim yi tëjuñu ko fi woon.
Tëj nañ ko fi way.
Mais Ban cause moo taxoon ñu tëj ko fi?
côté université.
Et puis ñu koy tëj en pleine année scolaire. Lan moo tax waxuñu ci? Te Yaawu Salim li taxoon ñu tëj ko parce que Erdogan moo am problème avec le fondateur de cette école là, Yavuz Selim, muy persécuté fépp fu mu am intérêt, fépp fu mu am intérêt ci àdduna bi. Képp koo xamante ni Erdogan am na ak yow relation économique, boo àndu tax moom si ci projet boobu, tëj bépp activité Yavuz Selim. Mu dagg relation am ak dëkk boobu. Looloo tax ñu tëj Yavuz Selim. Tu vois, léegi ñun daal, ñun africain, ñun nit ku ñuul, ñun africain, ñun nit ku ñuul, ah, ñun moom amuñu civilisation, amuñu valeur, amuñu dara. Ñun ku jóg jiite ñu. Religion islam ci arabe yi la jóge. Religion christianisme jóge Europe, ànd dugg fi à travers la colonisation ak évangélisation du monde. Ñoom ñoo ànd. L'islam dugg fi par deux voies, par la voie de l'écriture et par la voie des épées. Noonu la fi l'islam duggee. Ñaari religion boo gis colonisateur la. Mais l'importance lii am na, gëm nañ ko ba pare. Mais li nga xam te ne moo am importance, mais nañu dem ci essence religion. Religion lan la bëgg jàngale moo gën ñuy kii ci forme bi. Tu vois, te boo xoolee tey jii, porte du voile n'est pas contradictoire avec la doctrine chrétienne. Parce que la doctrine chrétienne mi ngi basé aussi Maria. Maria nekk jigéen boo xamante ni l'islam dafa jox place bu spéciale. Comprendre nga? Te Maria bu ko borom bi di tagg ci alxuraan ak ci kii bi, pudeuram Maria moo tax moo ko yóbbu ba mu jur Jésus Christ. Pudeuru Maria moo ko yóbbu ba mu jur Jésus Christ. Jésus Christ ba mu juddoo rek la commencé mission prophétique. Kon petit homme d'état amul. Petit homme d'état amul. Donc abbé bi xëy na dafa am problème personnel wala lu mu ay sentiment yu nekkoon ci moom, mu profité ci lii yàbbi ko. Mais vraiment Ousmane Sonko waxul fi loo xamante ni jar na mu répondre réponse bi mu répondre.
Abdou Khadre, justement gis nga.